Ci loolu sax laa ñëwee. Dans ces derniers 3 mois, gis nañ que ni auparavant bi ñu soo commencé seen régime, nekkoon na ci ginnaaw président, di topp ci ginnaaw discours am yi, bañ di ko kii, mais fan yi gis nañ ses sorties. Korité ci mujj, Diomaye jaar na fii def discours, mu def discours Thiès, Diomaye dem na la lande mu dem tëj ko. C'est cette dualité là au sommet de l'État.
Man jàpp naa ni Man jàpp naa ni am na yoo xamante ni man su ma nekkoon ci wetam. Sàkkuwuma ko nag, su ma nekkoon ci wetam te may déglu. Parce que mën nga nekk ci wetam di ko wax te du la dégg. Mën nga nekk ci wetam di ko wax mu koy jëfee.
Dëgg la.
Su ma nekkoon ci wetam. Waxuma boobu sax, boobu nag ma ko rappelé léegi, mais bi may njëkk a wax mooy discours bi mu def Thiès.
Oui, bi muy tëj.
Bi muy tëj bay tudd naan gouvernement bi danañu réduire seeni frais yi ñuy def ak frais de voyage bi, avion yeeg yooyu, ba laaxaale ca la ko taxoon a bëgg a wax te xamul nu mu koy waxee.
Lan la bëggoon a wax, imam?
19.
Lan?
Le 19 bi mu jàpp ne dafa waroon a dem Paris. Loolu dong nga nekkoon ci bopp bi.
Mais annulé na ko, non?
Parce que li muy wax jëme ko ci ministre yi, lu ñu bind la te moom moo ko bind. Macky Sall bindoon ko. Kon moom moo des ci ay weer la lañ ko affiché woon ci Facebook bi. Kon moom moo des ci pour ñu war ko appliquer. Parce que moom la ñu voteel pour mu, wala boog président la ñu voteel, président jox ko signature bu koy wone ni lii ak lii. Bachir, Diomaye ku gore la. Waaw, xam nga lu tax ma wax la ko? Ah, wàccoon ak Ousmane Sonko.
Ci naka?
Ci lépp. Dañuy wax ni Ousmane moo jox, ni ñu koy tuddee, Ousmane moo joxoon Diomaye. D'accord naa pour mu falu. Mais Diomaye fay na ko.
Ci naka?
Ba mu falu, da ko jël def ko premier ministre. Tu crois que premier ministre poste lu mën Du poste bu ndaw.
poste bu ndaw moom.
Beneen bi ci des, mu def ko premier ministre bi gën ci premier ministre yi fi mos a jaar.
Ah bon?
Waaw. Lan la premier ministre laaj luñ ko joxul, lu ko Diomaye joxul? Nañ ma ko wax. Kon bu ñu waxee joxuñu président ba, nañu wax joxuñu premier ministre. Ba may ko léeg-léeg mu génn attaqué ministre de la jeunesse, attaqué ni ñu koy tuddee te attaqué ministre des finances, attaqué ministre yi ne def leen seen liggéey. D'accord, prérogative am la. Mais am na jamono yoo xamante ni bu doon yooyu, bu doon jamono yooyu la, muy jamono yi président yi fi jaar jaar, Dañ lay woo ci ruq ne la na gëj tey.
Macky Sall. Mun baa moot.
Waxuma muut maa bott sax, dañ naan la na gëj tey, avertissement. Boo amaatee leneen ngay gis.
Mais contexte bi ñu amee, bi ñu jëlee nguur ñoom ñaar, est-ce que loolu c'est possible, imam?
Mais contexte, ñun xamuñu contexte.
Mais contexte bi mën naa la ko fàttali, une personne la bu bëggoon a dem, am ambition politique, il n'a pas pu aller, mu tànn nit ni ko demal, kooku ñëw gagné. Parce que Pastef yëpp Parce que Pastef yëpp loolu la ñuy wax que ni.
Kooku na ko réclamer Yàlla. Mais na ko réclamer Pastef. Nañ porter plainte ci Yàlla.
Yàlla joxe nguur.
Ah, nañ dindi li may wax. Kuy porter presse wala ngay porter plainte, demal nga porter plainte Yàlla. Mais Yàlla moo ni du Ousmane. Jomaay lay doon. Jaarale ko ci wax kaddu Ousmane. Léegi nag, bu fekkee ni da nga tëb Yàlla teg ko fële, ne Ousmane la ci kaw, ci suuf, ci ndeyjoor, ci sur les quatre triangles, les quatre angles yëpp Ousmane la. Yàlla na teg croiser le bras, ay loxoom wéeru, toog di la xool. Nañ ci bàyyi xel. Yàlla day toog di la xool. Dama ni du Ousmane, Yàlla la, du Jomaay, Yàlla la. Ku ko nangu loolu mooy li am, ku ko nanguwul loolu mooy li am. La ca des nag mooy ni Yàlla dogal bu mu def wala lu mu wàcce, ba ci li mu gën a fonk, ba ci ki mu gën a fonk, da koo jaarale ci ki mu gën a fonk, jël la mu gën a fonk jox ko ko.
Dëgg la. Alors.
Waaye est-ce que Sayyiduna Muhammad mos na taxaw fu mu tourné rek fàtte message bi ko Yàlla yónni?
Non.
Fàtte coppi gi mu war a soppi jaam yi, ba tax muy manifesté wu ne man maa defal lii Yàlla wala man maa nangamal lii Yàlla? Arrêté nañu, arrêté. Te moom nee na philosophie ak politique gu Sayyiduna Muhammad lay roy.
C'est ce que Sonko a dit.
Yàlla moo joxoñ Sayyiduna Muhammad, waaye Sayyiduna Muhammad dafa am sañ-sañu offensé Yàlla?
Non.
Mooy li ngay wax dugg ci njëkk wuñ fi woon naan ay dañuy wax ni président day dox ci tapis bi, moom muy dox ci tapis bi, moom mu def sax, moom mu def sorti sax di wax naan lan mooy tapis.
Grand théâtre la ko.
Mais man gëm naa ni bu doon moom moo nekk place Diomaye, Diomaye du xaar bañ koy wax ne ko fii la président war a jaar, président Ousmane Sonko fii la war a jaar, yow fii nga war a jaar. Mais malheureusement nit ñi da naan yow boo joxeñee nit waa tekkiwul ne joxoñ ba nga ko joxeñ ba mu fal da nga koy diir mbagg wala da ngay yem ak moom, Bachir. Mais mënu leen a yem parce que Bachir, ñi ñu gën a fonk ci Sénégal suñu xalif généraux yi la.
Loolu dëgg la.
Dëgg la wala déet? Bachir, tey yow nga nekk sa turandoo bi nekk ca palais ba. Tey ngay muy dawal escorte am ak yëpp. Xalif général bu mu mënti doon nekk ci autoroute bi.
Ngay wàcc de.
Waaye du teggin ci xel, du teggin, mais protocole kii la.
Protocole la, oui.
Mënoo ko bañ.
Loolu d'accord naa ci.
Waa léegi ñu nangul ko xalif généraux yi nga xamante ni tey ñoom tabarkàlla bu président ñëwee, xanaa léegi la soppee ko sax, mais ñoom buñ xool ñi daan dugg biir palais di seet si président te ñu nekk ay kilifa diine, ni ñu doon comporté woo. Man jàpp naa ci ki nga xamante ni mooy sama kilifa, muy sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin. Am na jamono Abdoulaye Wade ne ko léegi dama la soxla, ndax damay ñëw ci présence su Cheikh Tidiane Sy, parce que booba naa fekk yi nga xamante ni ñoo ñu baal ma ci wax bi sax, jaxasekat yi nga xamante ni ñoo waroon Ablaye Wade, dañu jaxase woon Ablaye Wade ak Al Amin, jaxase ko, jaxase ko, jaxase ko ba Ablaye Wade bëggutu la gis sëñ Abdoul Aziz Al Amin. Mais Serigne Cheikh Tidiane Sy, ex ministre de l'Intérieur, def ci démarche yu am solo ba Ablaye Wade woo ko ne ko dama laa bëgg a gis. Mais sëñ Abdou bi mu koy tontu, xam nga lu mu ko wax? Yaay sama kilifa, bàyyil man ma déplacé wu ñëw fekk la biir palais.
Macha Allah, macha Allah.
Sëñ Abdou looloo ko tontu. Ablaye Wade ne ko déedéet, déedéet, bàyyil ma jël oto ba ñaari nit ak ñett rek ñëw fekk si la, parce que man maa la soxla. Mu ne ko mukk. Balaa Ablaye Wade di daaneel, moom préparé na ba ñëw fekk si ko biir palais.
Palais, c'est ça le Sénégal, hein.
Def na ko ak Macky Sall.
C'est ça le Sénégal.
Sëñ Abdou, bi carte gi jaxasoo, Macky Sall ne ko dama la soxla, daf ne ko déedéet, toogal sa biir palais, man maay déplacé wu ñëw fekk si la. Dawal otoom dem fekk si ko. Mu ne ko dama bëgg nga ñaanal réew mi parce que toll nañ ci ay difficulté, toll nañ ci ay problème. Xam nga lu ko sëñ Abdou tontu? Daf ni ko non, yow yaa war a ñaan, parce que 18 millions yi, ñaata millions d'habitants lañ?
18 la, 18.
18 millions d'habitants yépp, Yàlla da leen a tënk seen doxalin ci wàllu àdduna, yëkkati ko teg ko ci sa loxo yow Macky Sall.
Oui.
Mu ne ko loolu ñun bu ñu yaakaaree ni lu tuuti la, ndax nañ suñu bopp. Mu ne ko man mii toog a yow, 18 millions yi mën naa ni ne 10 millions ñoo ma ciy déggal wala 5 millions wala 2 millions, mais ñeneen ñi ci des keneen lañ déggal.
Dëgg la.
Kon yow mi nga xamante ni mu neex 18 millions yi mu naqari leen, ñu ngi ci sa kilifteef.
Yaay
Boo toogee ba guddi jot nga jàpp ba sell, julli ñaari rakka, tàllal loxo Yàlla ne ko ñii nga tënk ba teg ko ci sama loxo pour ma yilif leen ci àdduna, du man, yow la. Jaaxle nañ ci lii ak lii, loola day faju. Mais bi ko Macky Sall defee, problème ba dafa réglé wu.
D'accord imam, loolu am na solo, macha Allah.
Nañu xam kenn ku nekk ak cëram. Yii ñuy def nii du sotti, bu doon moom la duñ ko ko def.
D'accord.
Ak ñi ko koy nu mu tuddateel yépp ñoo bokk yem.
Koy digal.
Ñi ko koy digal ak dinaan ko da ngaa war a def nii, da ngaa war a naag. Mais xoolal, xoolal, xoolal lu toll ne 4 avril, ñun ñu war a xool ci ñi discours bi président def, défilé bi ak fi ñu ko organiser ak ni ñu ko organiser, ni mu réussir, ñu war a toog def bilan, lan lañ cay jële ak déwén fan lañ ko war a organiser, ak ndax day yem Thiès ñu dellu si waat Dakar. Amul lu ñuy bëgg a indi di ko présenter nit ñi ci Facebook yi, di ko présenter nit ñi ci plateau yi. Xoolal, dafay dox, kii ko di ko diir mbagg, ministre bi fëgg na mbaggam, kii degee na ne pour waroon a génne fetal, da ko waroon a dóor. Xoolal yu enfanté yooyu.
Ça c'est vrai, malheureusement.
Malheureusement pour notre pays là, 4 avril ñu war a jëli ay leçons yu bëri, am jàngat yu bëri yu ñu war a def, waaye ña ngay xool rek ndax war na koo jege wala waru ko jege. Ña ngay capturer lu ñaaw, mosuñu capturer lu rafet. Premier ministre egsi na, jubali na ci benn fauteuil, ah Mimi Touré, ma ngay xool Mimi Touré, xool na Mimi Touré, jàdd na góosam.
Dans les détails.
Mais c'est des détails yoo xamante ni réew mi mosu ko am.
Alors boo doon def benn bilan vite fait balaa taa bi dañu xooj imam ci 2 at yi, parce que
c'était nag dafa xat trop man.
Ñu continuer. Non, jeexagul, jeexagul, mais des na tuuti tuuti tuuti, avertir gu ma. Mais imam, tey jii bëgg naa nga wax ma sa gis-gis, parce que aussi am na solo, parce que aussi dëkk bi bëgg nañ parfois bu président demale ba yàgg ñu taxaw def taxaw seetlu par rapport ak promesse yi mu defoon, par rapport ak fi ñu toll, par rapport ak des ci mandat bi, ndax c'est le plus important. Le pays a besoin de se développer, dëkk bi métti na, tout ça. Campagne lañ demee woon, un discours boo xam ni Sénégal ci ni adhéré woon à 54 %, ñu voté ci ñu voté woon. Tey jii 2 ans dem na, mu des trois. Tandem Diomaye Sonko, seen doxalin 2 ans yi bu amee gàllu góose lan la ak nan nga gisee seen taxawaay ci dëkk bi?
Wujje fauteuil bi président toog, nga ni maa ci gën a yell.
Ah bon?
Te mandat bi eggaguñ mi mandat.
Oui, on est à 2 ans malheureusement.
Wala boo ko waxul, nit ña nga àndal di la ko waxal. Yaa fi war a toog. Maa ngi daan dégg jamono bi ñuy soog a falu, ñu naan way dañoo waxante ni bu fi toogee 2 ans day xajal kii mu ñëw. Ma ni ci ban sens la koy xajale mu ñëw? Ñu voté 54 %. Xanaa yàpp askan wi weesul ngay taxaw naan bu ma defee 2 ans, wala boog bu defee 2 ans daf ko war a abal.
On a un mandat de 5 ans.
Bi ci des, yow nga taxaw publiquement naan kilifteef moo fi amul, bu ngeen mënta gouverner, jox leen ma ma gouverner. Waaw, dama bëgg jox leen ma ma gouverner googu, ci naka lañ ko koy joxee?
Ah, bàyyi leen ma ay prérogative, peut-être prérogative.
Prérogative amul bu ñu ko joxul. Nee naa la gàcce ngaalaama, nañ ma wax lan lañ ko joxul.
Moom Sonko.
Mais lan lañ ko joxul? Nañ ma wax luñ man dem gisuma ñu mos a bind ne Sonko waroon na am lii ci PM gi mu doon loola, Jomaay da ko koo xañ.
Est-ce que du potum biir imam tamit?
Déedéet, yow fii Pastef dafa am potum biir?
Yow baal baal baal.
Non, damay laaj rek, Pastef amul potum biir? Tey luy yelleefu président Ousmane Sonko, luy yelleefam, buñ ko koy xañ, balaa seconde di daw ñu amatuñ lu ñuy dëbb ci amatul bàmmeelu mbir. Balaa seconde di daw ñu bind ko wala ñu wax ko ne xañ nañ ko lii wala laa. Nañ ma wax nag, wax naa ko ci plateau bi, man xawma ko, neew ma amul, mais nañ ma wax lan moom la waroon a gérer te joxuñu ko ko. Fi mu ne nii ñu bëri sax ñu ngi naan Jomaay tukkeetul, Jomaay génnatul, Jomaay waxatul. Waa kii génn, ki nga xamante ni dafay génn di wax fu mu mënti toll. Waa léegi xanaa du joxoñu Jomaay? Waxuma Ousmane du joxoñu Jomaay, dama ni joxoñu Jomaay, Jomaay joxoñu ko, def ko premier ministre, chef du gouvernement. Kon moom moo yellool di corriger ak di toppatoo lu baax ak lu bon, lu dëng ak lu jubadi. Moom moo yelloo di wax. Waaye Jomaay ma nga toog fa mu toog, yore bigam ak foyam di observer. Lii mooy dëgg. Ah, bu ñu ko waxee lii mooy dëgg, bu ñu ko waxul ñu ngi dugg ci amalgame.
2 ans yi dañ ci am déception.
Ah non, bon, su ma nee am naa ci satisfaction, damay nax sama bopp ah.
Y a des manquements.
Bëri na, mais am na yoo xamante ni bon, peut-être li ñu présenté woon nañu fi ñu fekk réew mi ci fay ay bor.
Au quatrième sous-sol.
Au quatrième sous-sol ak yi kenn xamul yooyu yëpp. Mais nag am na ci lu ko xaw a yàq, mooy ni seen ni ñuy fonctionner.
Waaw, parce que.